Daa am doole, daa war a négocier. Ku amul doole mënul négocier. Ku am doole war a négocier. Parce que moo yore yoo xam bu ko tegee kenn du ko teg.
Alors l'autre actualité, monsieur le maire, muy l'affaire Cheikh Omar Diagne. Yow naka nga ko jàngate en tant que juste citoyen sénégalais? Waxoon na fi kilifa diine yi dañu war a soppi seenu mbind. Génnaat na yàggul barki démb waxati beneen njaaxum que tirailleurs sénégalais yëpp ay traîtres lañu. Ñu bëri jàpp ne sax xëy na dafa juum ci wàllu interprétation. Mbir mi jëlaat beneen tollé te mi ngi biir présidence de la République.
Waaw, c'est parce que président bi si ànd.
Vous pensez?
Waaw, man maa la yilif. Man taalibe Serigne Babacar Sy la. Man taalibe Serigne Babacar Sy la. Moom laa gëm. Boo ko waxee lu ñaaw mën nga ko wax. Ma yilif la, nga saaga suñu kilifa diine yi, nga kon a nekk ci palais bi te maa yilif palais bi. Ànd nga ci. C'est la vérité. Nga waxaat leneen lu ñaaw ma bala fa, ànd nga ci. Bu sa àndul woon dañu ay sanctions contre lui.
Li ci gën a yéeme, des ministres de la République dañuy bind ay contributions di ñaawlu la posture de Cheikh Omar Diagne, des ay honorables députés yu bokk ci ñoom.
Au moins ñooñu.
Selon vous, lan moo waral Cheikh Omar Diagne mënuñu ko?
Parce que président bee si ànd. C'est très simple, amul beneen xalaat. Yow yaa ngi biir palais di saaga fu la neex si biir palais, waxu la neex si biir palais. Sunu mag ñii, sooy defuñ fi dara, ñun mënuñ fi def dara lu safe. Sunu kilifa diine yi bu dee ñu def fi yëpp amul benn njariñ. Ñun lu ñu mënuñu def dara lu am njariñ si dëkk bi.
Mu yem ak président de la République yàggul dara mu sargal tirailleurs yooyu. Yow nga nekk ci peggam, tey nga génn ne ay traîtres lañu.
C'est contradictoire. Président mënu si set, c'est ça la vérité, mënu si set. Yow mënoo yëf nit mu nekk sa biir kër li wax lu ko neex si biti te bu xëyee dana ko fekk.
Dañ ko war a démettre de ses fonctions.
Waaw, su fekkee président bi am na si lu mu wax, na ko jëfe ñu gis. Jëfe bi amul ay wax de, dindi ko fa la. Parce que kii ku ko topp Sénégal tàkk. Ku ko topp Sénégal yàqu.
Et la plainte des petits-fils, jàpp nga ne mën na jur dara, plainte bi nga xam ne les petits-fils des tirailleurs def nañu ko?
Ah, man de am naa yaakaar de, ndax gëm naa suñu justice réew. Ah, waaye nañ bàyyi ba si kanam ba xam lu muy joxe. Mais li ma gëm man mooy na ko président dindi. Gis nga, ñun daa am lu ñu gëm, suñu ngëm-ngëm. Waxam yi mënu ko yàq, waxam yi mënu ko dindi. Moom su xamoon dara dëgg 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 dëgg, day teg sunu téere kilifa diine yi di génnee faute yi. Mais il n'ose pas le faire parce que xamul dara. Donc pour man ay tirailleurs sénégalais, des tirailleurs sénégalais ñoo xam ne ñoo xeex ba joxe seen bakkan, nga wax wax bu ñaaw boobu seen kaw. Le président daa bi bàyyi la fi, même doxul sax, honoré wul sax l'armée sénégalaise. Notre armée là qui a tout fait pour le Sénégal, pour que le Sénégal reste debout. Tey nga ñëw wax loolu président, le chef suprême des armées là. Chef suprême des armées bàyyi la ci biir palais bi nga toog. Ak à part que président bi, c'est le chef suprême des armées. Bàyyi la nga toog ci biir palais bi di saaga ñoo xam ne yow waroo leen a wax loolu. Attention.
D'accord ci.
Ñu ngi fooye loo xam ne ëllëg mun na déraper, te bu déraper mun na jur leneen loo xam ne kenn du ko bëgg ci réew.
Très bien, xam naa lu ñu dese bëriwul ci waxtu. Sur la question des libertés, peut-être mën a terminer foofu bu ñu amee yeneen ñu ci sof. Réew mi, régime bu bees la ñu am, am na déjà ñi croupir en prison. Jàpp nga ne war nañu mën a toll foofu ci régime bu bees bu nga xam ne ñu ngi koy xaar ci ay priorité te mu relever le défi?
Li ñu doon xeex ci Macky Sall, xoqatal, jaay doole, bundu xataal, tey dara changé aussi.
Rupture amul.
Dara changé aussi. Tëj ay journaliste, tëj ay nit, ñu ngi tëj ku leen neex. Lañ doon xeex démb. Non, am na ku doon wax ci kii bi ñu tëj ko seen réseaux sociaux yi, ñu jàpp ko yóbbu. Ku doon si ñu bëri na, jàpp ma leen quoi, mais mu ngi liggéey liste bi, gars yi tëj ay journaliste.
Chroniqueur de journaliste.
Non, xam nga ñun yëpp dañ leen dugal ci benn panier bi rek la leen dugal.
Waaw, d'accord.
Voilà, am ñu toogoon fi seen TV ñu ay journaliste te jàpp, am nañu jàppoon tëj leen, ñu ne ay journaliste lañ tëj. Seen chroniqueur jàppoon kenn fii tëj ko kaso.
Journaliste Adama Gaye ngay wax mi ñu jàppoon.
Jàpp nañ ko.
Convoqué ko.
Ak yeneen chroniqueur yu ñu jàpp sax ñoo xam ne dinañ wax seen xalaat, gars yi jàpp Serigne Saliou journaliste la wala journaliste Serigne Saliou.
Adama Gaye.
Bi ñu ko jàppee fii tëj ko, gars yi nekkuñu fa du yuuxu naan waruñu ko tëj. Effectivement waruñu ko woon tëj. Donc loolu xeex démb ba gagné di ko def.
Mais dëkk jar nañu xeex pour suñu réew mi. Pour man vraiment, le premier Ousmane Sonko, amoon naa si moom yaakaar, parce que dañ ko sonaloon, di ko bundu xataal, di ko jéem a toroxal. Yàlla antuwul, ñëpp jóg taxaw ne du am. Foogoon naa bu faloo tey, tëj presse jeex fi, xoxota journaliste jeex fi, ku wax ñu tëj la jeex fi. Mais tey la Waalo gën a aay. C'est ça la vérité. Xam nga nit ñi, pour man.
Mais problème bi sénégalais yi, loolu lañu am ci yéen politique yi quoi, c'est-à-dire ku ñëw da ngay ñuy wax ne bu ñu yéegee toog dinañ def rupture, dinañ changer, mais dafa mel ni daal nguur dafa am beneen réalité. Boo toogee leneen ngay gis, beneen doxalin ngay gis. En tout cas la nga ñu doon wax daanaka duñ ci gis dara. Est-ce que su yàggee sénégalais yi daañu amati confiance ci woy politique yi?
Waaw, kon nag ñu xolaat suñu bopp, ñu homme politique yi. Da nga le président Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko, bu réussirul si bilan immatériel am. Bilan immatériel am.
Côté bonne gouvernance, justice, oui.
Bu ko réussirul, homme politique yëpp fuuti. Parce que moom dañ ko joxoon bopp, jox ko lépp. Ñëpp di ko déglu, xale yi topp ko. Le bilan matériel, ñu ngi ko ñaanal mu réussir ko bu baax a baax. Mais le bilan immatériel la war a gën a réussir. Parce que loolu moo indi stabilité si réew. Moo tax nit ñi am jàmm, kenn du ragal, kenn du tiit, ñëpp am dal. Ça c'est le bilan immatériel moo koy def.
C'est ça.
Donc bu ko réussirul, mais doo gëm, kenn du gëmati kenn. Ku la wax da nga am faloo def lu ko neex.
Quand même.
Alors pour terminer, xanaa delluwaat ci est-ce que Taxawu s'est mobilisé derrière Barthélémy Dias?
Bien sûr.
Benn yoon la ñuy dégg Khalifa Sall bi mu waxee ci RFM. Depuis lors, pour problème bu mel nii, souvent moom Barth buy wax ne maa ngi woo waa Dakar, waa Dakar moom daanaka gisuñu ñu fa ñu ko ci jàppale parce que il semble être seul. Mais yéen Taxawu, est-ce que yéen a ngi ci li muy woote ci combat?
Dégg naa mi ngi woon kër Barthélémy Dias, Khalifa tey, dégg naa loolu.
Dégg nga ko.
Te man ak ñëpp bi Barth bi gars yi ñëw vendredi police hôtel de ville, fa la ñu fekk ñu ñëpp. Ñëpp fa lañ nekkoon. Fu Barth taxaw, taxaw nañ fa. Donc ñun li ñu gëm, li ñu mën mooy ànd ak moom si lépp, di ko ñaan mu dal.
C'est ça.
Yàlla mooy joxe nguur, kenn du joxe nguur ku lu samp suñu borom.
Bien sûr.
Yàlla mooy jël nguur si nit, kenn du ko jël ku lu suñu borom.
C'est vrai.
Waaye fanam dese ville Dakar, kenn mënu ko faa dindi. Su fa jeexee, kenn mënu ko faa tegati mu toog. Yàlla bu mu fa jeex.
Amiin.
Ma waxaat encore le premier ministre Ousmane Sonko, tey moo yore gouvernement, moo yore état, ndax moo président la ñoo ànd. Na jël njabootam yëpp, ñëpp njabootam la ñu doon dëkk. Ànduma ak moom, faruma ak moom, bokkuma Pastef, mais suñu kilifa la, suñu responsable la, te nangu nañ ko. Nañu woo ñu waxtaan, Barthélémy continuer li mu nekkoon di liggéey. Loolu laa koy ñaan. Sañ naa ko ñaan mu bañ ma may, mais sañ naa ko ñaan aussi.
Bien sûr.
Ñaan ko tam président Diomaye Faye, ñu xam ne ñun ñoo àndoon démb, tey tàggoo nañu. Moi, je suis un opposant et je resterai dans l'opposition, mais sañ naa ñaan samay kilifa.
Bien sûr.
Ñu xool nu mu gën rafete, ñu def ko. Ba le maire Dakar bi ñu faloon au université direct, ñu bàyyi ko bu mandaam jeexee nag, ku bëgg a samp samp. Ku Yàlla jox ñu ànd ak yow liggéey.
C'est clair.
Ça c'est clair.
Merci beaucoup.